الحمد لله الكريم ذي المنن على اشتغالي بفروج وسنن.
Yéen bokki taalibe yi fi taje yépp ak bokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu ci turu sëriñ bi. Maa ngi leen di ndokkeel te di leen sant yéen ñépp. Di wax nag waa daayira bi ne leen man day fi may dem fi mu ne bariwut, ndax ñàkk naa jot lool. Li ci tege it am na loo xam ne man de sañuma ko. Kanam mbooloo mi duma fa toog wax fa loo xam ne Sëriñ Tuuba waxu ko, Yàlla waxu ko, Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waxu ko. Kon kàddu yi du mën a neex, te kàddu yu neex mooy li nit ñi bëgg fi ñu toll, ku leen tàbbal àjjana, jël li nekk ci seeni poos dem këram noose ko. Loolu day taxumaa jóg. Li ma tax a jóg lu mel nii, nun ñépp nan fa fàttaliku diine lislaam ji nu nekk, fàttaliku fa it suñ njiit li nga xam ne moo di Xaadimul Mustafa, taxawaay bi nga xam ne taxawoon na ko ci diine lislaam ak lam nu sant nu war caa ne. Loolee moom la nu war a fàttaliku ci jataay yu mel nii, te bañ koo def rek kii jàng de. Man de lii lépp bokk ci say mbir de, ndax damay fatt. Kon ñun ñépp, képp koo xam ne yaa ngi yor téere di jàng, na nga xam ne déglu ay wax nga jàpp ca lu lay amal njariñ ak xam ca loo wërta jàpp nga bàyyi ko, moo gën a kawe ci wàllu diiney lislaam di durusu téere yi dem te xamoo lañ ca wax. Kon nun ñépp nanu soppiwaat aw doxin te tege foo xam ne fii dana nu mën a jariñu nun ñépp. Kon waa daayiratu Silkul Jawaahir, maa ngi leen di xamal ne Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu mës sa am soxla ci lenn lu dul jaamu Yàlla, teg ko ci sunna Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Leneen bokk ci woon, du àdduna, du leneen. Kon nun taalibe yi nanu góorgóorlu delluwaat gëstu diiney lislaam, gëstu it tasawuf bu baax. Kon danañ xam taxawaayu Sëriñ Tuubaa ci diiney lislaam, dananu xamit fi nu war a teg sun tànk gannaawam. Diiney lislaam mooy diine ji mujj ñëw te gën ci diine yi. Sunu boroom tànn ko, jox ko ki nga xam ne moo tax mu bind lu muy bind, muy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy malaayika, muy nit, muy jinne, muy asamaan, muy suuf, muy aras, muy kursi yi, muy àdduna, muy àllaaxira, lépp sallallahu alayhi wa sallam a tax sunu boroom bind loolu. Kon Nan delluwaat gannaaw noonu taalibe yi te jàjjuwaat te delluwaat ci diine jooju, roy Sëñ Tuuba di dox na mu bëggee, nu doxe ko te bàyyi rek di ko duural ngir bëgg nit ñi jox la alal walla nga am daraja ci kanam nit ñi. Nan wattandiku loolu te yàgg-yàgg dana nu taseeg moom. Bés bu nu taseeg moom dana nu xam ndax juboon nanu wala jubunu. Ana Sëñ Tuubaa dem na bu yàgg, dem na bu yàgg, nekkatu, waaye demut, ndax diine lislaam jëm nu mane woon nu topp ci gannaawam, diine jooju dafay nekk ba fii. Kuy wër Sëriñ Tuuba wut ko ci jubug lislaam te bu ko wut ci àdduna ju neex. Nun ñépp nanu war a xam loolu te bañ rekk nun taalibe yi fu nu tase wax lu neex, kee dañ fee, kee dañ fee, kee yuuxu fee, xaalis bi jog, kiy wax def ci poosam, réer réeral ñépp, tooñ diine lislaam, tooñ Sëñ Tuuba, te defe na yaa ci ne. Loolu lépp nañ ko wattandiku te lijjantiku jot na. War na noo xam nag fu nu war a teg suñ tànk fi ñu toll dafa jot bu baax a baax a baax, te bàyyi nag falax falax joo xam ne tegewut fenn tey topp bakkan rekk di dem, nan ko wattandiku. Nan xool kan mooy Sëriñ Tuuba. Jëmmi boppam ji rek bon xoolee ba mu ne jàkk boppam, ne jàkk sun borom, tur ba mu fekkoon ñu tudde ko bopp nangu wut a tudde woo lu mu tudde boppam Abdullahi, jaamu Yàlla. Kooku foo ko dugal tooñ ko ko, moom foofu la dugal boppam. Ne jàkk Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, fekk ñu tudde ko ko, ñu tudde ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu xool nim fi mu teg Rasulullahi ak ni mu bëggee Rasulullahi, mu tudde boppam xadimu rasulillahi, surgab yonent. Kii loo ko taqal da nga dajeeg moom. Fee dafa tudde boppam jaamub Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, mu tudde ko surgab yonent bi. Kii rek yaari tur yi rek war na noo mën a daal di géndiku, nu war a xam na fu nu war a jëm te bañ di patax patax rek lu ne nu dugg ci. Bu nu xoolee sëriñ bi ni mu defoon Rasulullah, nun defuñu ko ko. Bi muy jaar fii ngeen di ko fàttaliku, kana taxoon Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nun ku ci kenn ku nangoo yenu coono ngir Sëñ Tuubaa amul, kenn nanguwute xiif, doo diñe, doo fande, doo rafle, doo dégg lu la naqari te ne danga bëgg Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa mu bëggoon Rasulullah jaare ne fii ci fitna, fitna ju metti la jaare fii, te bëgg Rasulullah rek a ko ko tegoon. Te nun nag nu nekk fii ñépp naa koo gis mën naa day bëgg Rasul, day bëgg di dañe garab di te dañu dara. Ka yoroonu mbëggeelam, ka yoroonu mbëggeelam Ndar gee lañ ko yóbbu, mënuñu ci moom dara. Ñu andi ko Ndakaaru gii, mënuñu ci moom dara. Ñu génne ko yóbbu ko biir Afrique, Gabon, Angola, mënuñu ci moom dara. La mu jàppoon ca këram, kere ba mu gën a metti, kere la gën a feddali moom la mu jàppoon ci sun borom, kere la gënoon a feddali la mu jàppoon ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, kere la gënoon a jàpp la mu jàppoon ci gaañu baax ni. Kooki mooy Sëñ Tuubaa, naan ko roy te bàyyi caaxaan yi nag, bàyyi taqal gi ñu koy taqal saa su ne.
Te ñun ñépp nag maase nan di ko taqal waxtu ne ngir bëgg rekk nag bànneexu, di féewale, di bañante, te bëgg rekk mbubu rafet, oto bu rafet, kër gu rafet, ñam bu rafet ak yeneen yu rafet. Waaye moom day ba muy liggéeyal sangam ba ca Madina, dañ koo dégg mu ne: xaddi wiqaayatun li rijlil mujtaba min sawkatin wa ma yudaahi aqraba. Man day sallallahu alayhi wa sallam dama fas yéene bu yëkkatee tànkam ma tëral sama der, bu ko naaj tàng, bu ko dégg jam, bu ko jaan mat, bu ko jiit fet, lépp lu nar a àgg ci moom na agsi ci man lor ma te bàyyi ko moom. Kooki mooy Sëriñ Tuuba, kee bëgg Rasulullaay. Noonu nag fan lan féete Sëriñ Tuuba? Maa ngi ni ñu andi sees mosal yu ne jàgg, làmp yi wër ma, lii noos la. Ana Sëñ Tuuba miñ jaarale woon fii moom, ba mu fiy jaar di tëlut lii moom, ah, ba mu fiy jaar tëlut lii, ay fetal rek ko wëroon di ko garde, te tooñut kenn boobu, kenn la Sëñ Tuubaa tooñut lu dul fas yéene jaamu Yàlla, liggéeyal Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Liggéey boobu it mooy ban da ko liggéeyal ci diine yi lislaam. Sa boroom it fekk mi ngi liggéey Rasulullah. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ba ndigal la jël nekkee ci alxuraan, sëriñ bi daal di wàññi lépp, daal di topp ndigal loolee nag. Boo gisee mu ne jaawastu Anas ibnu Malik radiyallahu anhu, dafa nekkoon bëkk ne Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, di tëj ak a tijji, nekk ci bunt bi. Liggéey boobu muy liggéey bëkk néeg sëriñ bi moom, liggéey ba sun borom ne maa ngi koy def ci yonente bi, digal naa leen ngeen koy def. Sëriñ bi dem ci liggéey boobu ba lu ko dal loolaa ko yóbbe. Kon nun ñëpp nañu góorgóorlu, nun taalibe yi, dellu si waat ci diine lislaam, tënku jëf, te nag wattandiku nag waxkat yi. Ku jàngul, xamul lu Yàlla wax, xamul luy diine lislaam, xamul lu Rasulullah wax, xamul lu Sëñ Tuubaa wax, ñëw nit ñi di ko jox seen bopp, ñépp topp ci gannaaw. Daalun mudillun, kooku ku réer la, kuy réere la, ku réer kuy réere la kooku. Te nu ñépp ci loolu la nekk. Mel ni Yàlla dafa amul. Yàlla moo nu bind, mooy borom jaam ñi. Koo ne ko ku la bind mu ne Yàlla, koo ne ku la andi àdduna mu ne Yàlla, koo ne ku lay jële àdduna mu ne Yàlla, koo ne ku lay yóbbu ci bàmmeel mu ne Yàlla, koo ne ku lay laaj ci bàmmeel mu ne Yàlla, koo ne ku moom àjjana mu ne Yàlla, koo ne ku moom sawara nga ne Yàlla, ba noppi nag waññu ko teg ko fa Yàlla di dugg ci leneen loo xamee ne lii xam nga ne du tegewoo fenn. Te ñun ñëpp xam nañ loolu, ñun ñëpp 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 xam nañ loolu. Kon njaareem sëriñ bi mel na ni loolu yi ñuy wax layoo na yeynu. Am na bis ci njaareem nit ñi ne kër kër, mu ubbi taxaw ca palanteer ba ne seenu leen ma waay, seenu leen ma waay, seenu leen ma waay, yowmal xiyaam de du ngeen ma fa mënal dara, du ngeen ma yey bët, bon fa demee du ngeen ma yey, def naa ngeen gis.
Wax naa ngeen dégg, bind naa bopp ne kàpp dem ne du ngeen ma yey de. Kooku mooy Sëñ Tuuba, kooki mooy Sëñ Tuuba. Te faw nu delluwaat ci lim bëgg, mooy tege ci siraatal mustaqim. Te mboolem lu Sëñ Tuuba bañoon ci lanu wax ne nag loolu la Sëñ Tuuba bëgg léegi. Jamono ju ñàkk buur ndax am na. Mboolem nettalikat yi ku ne Sëñ Tuuba mas naa wéet ak buur, dégg ngeen ko wax loolu? Dégg ngeen benn buur bu sëñ bi mas a wéetal? Maanaam buur am na booba de, te buur yaa ngi ko doon wut mu bañ. Jamono ju ñàkk borom alal am na. Borom alal ju wéet ak Sëñ Tuuba ku ko mës a dégg? Kenn dégg na kooku mooy Sëñ Tuuba. Waajaangoo gi nun ñépp nanu waññu ko, gëstuwaat ko te topp ko, te bàyyi caaxaan yi ak leen koy taqal waxtu wane. Yéena ma woo nag njuga, yéena ma woo. Lu fi amee nag yéena. Damay bëgg yowmal xiyaam lii dana ni dëng ñu tegaat ko ba xam Sëñ Tuuba taalibeem bi moom lan la ko waxal. Te faw lii des na ko gisaat ci feneen, bis ko gisut ci télé bi it gisaat ko ci télévision yi, te sun boroom a gën a gaaw lool. Faw jataay bi dana teewaat. Bu boobaa nag dama bëgg bu ñu tegee kàddu yi man muy la ma war a wax ci mbooloo, ndax sama responsabilité lay daw. Faw man des dinaa dem ci bàmmeel. Faw Sëñ Tuubaa dane ma loo waxoon taalibe yi ci barab sàngam, bu ma waxee lu mu waxut woon xam ngeen sama kër fa ma jëm, ku ne xam na ko. Te loolu noonu ñëpp nekk, te ku nekk ku te nekk ci kanam nit ñi, boo waxee ba bàyyi ñu yokku jox la alal ji nga defe ne mucc nga, xam nga ne muccoo de. Kàddu gu neex du génne alal. Kon nun ñépp nanu góorgóorlu tege foo xam ne fii moom fa la nu war a tege, muy jaamu ji Yàlla, te bëggante te jàppante te bàyyi ñeeroo ci diine. Sëriñ bi nee na wala takun abda jidaalin wa mira bal ibudanhu wajtanib mu'tamira. Demal jaamu ji Yàlla, bul nekk jaamu werante. Demal jaamu ji Yàlla, bul nekk jaamu biijoo ci diine. Demal jaamu ji Yàlla, te képp fépp fu ñuy congrès daw ko. L'islam bu dara desul ñu di ko congrès, dawal foofa ndax njariñ nekkatu ci. Sëriñ Tuuba tëjal nañ ma dimbali it bu mu ñëw, ndax buy ñëw mu yàqu. Waaw, ndax faw nit dana tàmbalee xalaat poosam génne may xalaat ku ma ko jox, lépp yàqu. Nan fi waxante Sëñ Tuubaa te bu fi xaalis génn. Nañ ma dimbali bu mu génnaat. Li nu nekk moo gën xaalis, ndax li nu nekk ci la nuy mucce, te xaalis moom ku ca dugg doo mucc. Kon lii tax nu mucc nan ci ne, loolu nag mooy Yàlla, yonente bi, Sëñ Tuuba. Leneen li ci tege nag ku ci dugg doo mucc. Xaalis bi lu mu bari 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 du doy. Ñi fi ne liñ yor yépp buñ ma ko joxoon suba laa ko gën a aajowaat. Kon du ma amal njariñ. Li nu amal njariñ nan tege ci siraatal mustaqim, waxtaan ci te dàq seytaane te not sun bakkan, ci la nu war a nekk nun ñépp. Kon Sëriñ Juga Jeng, fàttaliku gi ngeen di fàttaliku jaar gi sëriñ bi jaar fii, na doon fàttaliku goo xam ne gi day gën a xóot. Li muy gën a xóote mooy ki fi jaaroon lana taxoon ñu jaarale ko fi ak lana taxoon ñu di ko mettital.
Jaamu Yàlla. Waaw, sëb sëriñ ñu digal ko digal la, mu jaar ci tartar yooyu, nga waññu ko nag ne man yóbbaale na ma Rasulullah. Ndax gis nañu benn saxaaba bu bàyyi julli wala bu bàyyi woor ngir ne ànd na ma ak Rasulullah? Am na? Man de gis na ko ci téere yi, te muy ngën ji mbindeef nga topp ci gannaawam. Ah, saxaaba boo gisoon na sallallahu alayhi wa sallam nekkee woon lay nekk. Moo na nun ñëpp dina sallallahu alayhi wa sallam daa jullee la ñuy julli. Te sëriñ bi nag kenn nangootu ko roy ci murid yi. Benn murid bu nangoo roy sëñ bi amut. Dañuy defe ne moom du ku ñu war a roy. Maanaam Rasulullaay daa jullee li la ñuy julli, nam daa woore yi la ñuy woore. Bokkunu nag li ñuy def moom du dara, ay sport la, du dara, waaye nag faw rek ñu tudde ko roy. Kon sëriñ bi bis ko tuddee, jikko joo déggoon ci Sëriñ Tuuba, jikko jooju jéem koo roy ngir nga topp ci gannaaw. Sëriñ Njuga, na ngeen jàngi téere xam-xam yi te durus xasaayid yi, li muy baax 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 baax, mbirum Sëñ Tuubaa ca ne. Sëriñ bi dafa taalif ci fiqhul islaam yoo xam ne faraidul ayni yépp tënk na leen, lu mel ni tasawadu sixaar, tasawadu subbaan, jawharu nafis, mawaahibul quddus, nahju qadaayil xaaj, masaalikul jinaan. Yooyu boo ko seetee, diine lislaam ji ñu xaaj ñetti diin, ñetti xaaj, muy liimaan, lislaam, lixsaan, mi ngi ci lool te mënta ñàkk. Téere yooyu sëñ baa ngi ko taalif, te koo seen mi ngi durus, waaye nanguwu koo jàngi. Bu gisee may Sëñ Tuubaa it mu di ca dañ garabam, loola mayama de, dara nga ca doonul, dara nga ca doonul. Fexe caa am, fexe caa am, nang cay amee fu may jaar ba Sëñ Tuubaa boole ma ci aw nitam. Waaye bala nga koo am xaw a dee de, da nga génn ci lu bari de. Bala nga bokk ci murid yi muy jàppi waa këram. Xoolal nun bi ñuy jàng njaareem, dafa am te yàgg na de, jigéeni tubaab ju bàyyi ko France ca jamono joojee, du magit, ñëw fii ci Dakar, gis kullu muridin bi yaluusu yasaadu wa innahu min al asaama baadu. Mu ne a daal di koy weddi, weddi nu ko ku gëmul. Mu ne man li ma gëstu ci diine lislaam ak ni ma gisee taalibe yi, lii duñu mën a tàbbi àjjana. Mu dem njaareem, mu def sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar. Mu ñëw fa nuy jànge, muy gëstu yooyu, mu gis, mu ne mi ngi pardonné la ma waxoon ca Ndakaaru. Sëriñ Tuubaa kon lim ne ay lii mu ne ni murid ni la war a mel, ku mel ni war a tàbbi àjjana. Kon li ma gis ñoo topp ndigalam, waaye ndigalam ku ko topp tàbbi àjjana. Waaw, ku bàyyi ko France gën noo yeewu, gën noo xam, tey jigéen te di yéefar. Noonu nu nekk fii nag, boo nee sëñ diw rek nga dal dañ garab gi. Sëñ diw baax na, waaye jàll na, jéem a la baax yow itam. Dañ garab gi du ko jariñ dara, ma nga ca àllaaxira, dañu garab du ko jariñ dara. Yow saw yaram a yàqu rek, waaye li ngay def du la jariñ dara. Yàlla diglewu ko fenn. Kon nun góorgóorlu ñépp am foo xam ne fii fa lan war a nekk. Wasaytukum yaa jumlata tullaabi wa taajubi wa sa'yi wa hiya jaalibaatu raxabi. Taalibe yi, dénk naa leen yéen ñépp ngeen góorgóorlu ci sàkku ji xam-xam. Na ngeen sàkku xam-xam te jëfe ko, ndegam bëgg ngeen a am li ngeen bëgg a am Sàkku leen ko ci loolu. Delluwaat ci tasawudu subbaan, mu ne: yaa ayyuha subbaanu in xiftum xajal fa qaddimu taaluman ala al amal. Yéen waxambaane yi, bu fekkee ne da ngeen a bëgg, da ngeen a ragal gàcce, dem leen jàngi bala ngeen a jaamu Yàlla. Delluwaat ñi naa xam-xam amul, Sëñ Tuubaa def na ne mu ne: wa man nahaakumu ani taalumi fa nahyuhu ila dalalin yantami. Ku leen tere jàng, na ngeen xam ne ak réer képp ca la ko teg, tegewut fenn. Delluwaat feneen ne: wa man nahaakumu ani taalumi fa huwa xalifatu laini al mujrimi. Ku leen tere jàng naa jàng amul njëriñ, na ngeen xamee ne kookee mooy xalifa seytaane ci kaw suuf. Sëñ Tuuba ay responsabilité am yépp xam na lu ko waay taqal yow, waaye moom taxul dara. Mu ne: man kaana jaahilan bi fardihi walam yasal fa nafsahu abada wa salam. Képp koo xam ne xamoo sa fardul ayni te laajoo ko kenn ba nar koo jëfe, alku ga ngay alku ëllëg yaa ko teg sa bopp, bul jooy, bu ko jooytoo kenn. Kooki muy Sëñ Tuubaa ne: wa man tajarada li taati jalil bila taalumin fa umrun la nabil. Képp ku bëgg a jaamu Yàlla te jàngoo, dof nga boo xam ne yéewuwoo. Sëñ Tuubaa foofu la nekk, foofu la bëgg nu nekk bi, te nu bàyyi nag li nu war a kii. Nu war a bëggante it ci diine, jàppante ci diine, bañ a di kilitiga benn tarixa. Loolu lépp nanu ko daw. Yéen waa daairatu Cercle Jawahir fii, na ngeen génn ci loolu. Sëriñ bi nee na: fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illa Allah. Yéen taalibe yi, bépp làmmiñ bu naa laa ilaha illa Allah, bu leen ko bañ. Te jullit boo seen nag ma nga naa laa ilaha illa Allah. Kon na ngeen wattandiku kilitiga ab jullit. Sëñ bi tere na ko. Sëriñ bi, na ngeen wattandiku loolu bu baax. Bu leen dal ci benn tarixa yi. Tarixa yi sëñ bi jaar na ci. Masaiqi sayiduna aljilaani wa saasaliyu Ahmadu Tijaani. Ñetti sëriñ laa am: Cheikh Abdou Qadir Jilaani radiyallahu anhu, Cheikh Abul Hasan Saasali radiyallahu anhu, Cheikh Ahmadu Tijaan radiyallahu anhu. Sëriñ bi jaar ci ay tariqa, yor ko tariqa yooyu nga di ko sikkal. Kon yow sëñ bi dana jaar ci lu ñàkk solo. Kër gi fi mu ne mi ngi am solo, soxla ci solo ci yéen. Non, du kër gi tey ji yéen ñëpp, ñëpp bàyyi nañ fi ñëw fii ne sëñ bi jaaroon na. Kër gi rek tàmbali naa am solo. Ase nag yooni Yàlla yooyu mu jaar te nag ngeen di ko kilitee ga ñàkkal solo. Te kër gi yéen ñëpp ngeen daje fi, te kër gi xam nga ban képp la ba fi sëñ bi jaar, olal lu demee ni ban képp. Te ñun ñëpp noo ngi fi daje di fi yéem sëñ bi. Mu jaar ci tarixa nag nuy kilitee tarixa ya. Nan ko wattandiku, tegewul ci aw yoon. Nan ko wattandiku, tegewul ci aw yoon. Ba noppi tarixa yooyu mu waxal ci boppam: fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yaxiida. Bépp wird dana àggal nit ca Yàlla. Sawaun intama ila aljilaani aw intama li Ahmad Tijaani. Moo xam wirdu woowu wirdu kum man di doon, moo xam Cheikh Abdul Qadir Jilaani wala muy Cheikh Ahmad Tidiane, aw li siwaahuma min al aqtaabi is kulluhum qatan ala sawaabi, wala muy ñeneen ñaar, wala mu bokkut ak ñooñu ñaar, mu bokk ci sëriñ su mag si sépp, koo ci yor wirdam dana la àggale ci Yàlla. Sëñ bi wax loolu ba noppi ngay kilitiga tariixa, foo ko teg? Nanu jaamu ji Yàlla te bàyyi yàqante gi. Sëñ Tuubaa nekkul woon ci lenn lu dul jaamu Yàlla. Xoolal Dégg naa te lu ma gëstu ba ne dégg naa ko, teg naa ko fu wér, ndax ku yàgg Njaaréem laa, fa laa doon jànge. Sëriñ bi dafa ci Njaaréem dafa toog ba yàgg ñu tudd ab sëriñ. Tudd ga nag sëñ bi xam ne lu mel ni ak woyofal ak jëw la. Sëñ bi dane ràcc fi suuf sedd guy. Ba mu delloo ci sagoom, mu yële saakos xaalis yónnee ko ay nit ne leen demal yotal leen ma ko sëriñ ba. Woyofal googe mu dégg noppam rek, loola la doon jégglu diggam ak boroomam. Kon nanu wattandiku fii nu nekk te delluwaat gëstu kan mooy sëriñ bi, ci lan la nekkoon ci diine lislaam. Sëriñ ma Lamin Jóob, ku ne xam na ne sëriñ bee ko yar ba mu nekk imaamu Njaaréem, fa la njëkke jànge. Dandaa wax, maa ngi leen di dénk na ngeen jàppe ne Sëñ Tuubaa moonu man ci diine lislaam, mu ñëw nu topp ci gannaaw, yem leen ci loolu, bu leen ko weesu, ndax ku ci dugg dugg ci lu sa yoon nekkul. May boppam gi moo ko moom. Am may gi da ngeen a defe ne ku jóg bokk ca. Ba mu jógee ci géej gi dafa woote ne leen li ma doon wuti wut naa ko ba delsi naa, ñaar ñett nag laa ci yóbbaale, saa jëmmi bopp ak lu ñuy tudde soxna ak lu ñuy tudde doom. Lépp lu ma saa borom may dinaa ko bokk ak ñaar ñooñi. Li ci des a ngi ci sama poos nag. Ak bokk jëlewu ko, xam-xam jëlewu ko, dara jëlewu ko fi lu dul ak njëg. Njëg gi nag mooy jaamu Yàlla tegi ci jub. Nu defe na nag fii mu ne ku jóg tàbbi nga àjjana, ku jóg la nga yor yamale nga ko Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa kenn la woon. Andil ma ku ñu boole gaynde mu mucc, andil ma ku ñu sànni ci fuur mu mucc, andil ma ku ñu gas suul mu mucc, andil ma, andil ma, kenn du ñëw. Kooki mooy Sëñ Tuubaa. Nun ñépp nanu maas di ko fàttaliku te di ko gëstu, te nag tege fu wér, muy jaamu ji Yàlla, te bàyyi coow yi ak ñeeroo bi ak wax lu tegewut fenn. Maasu Saaliwu Ture gi ci mbedd yi, ku leen déglu boo sëggantu fa nga jëm ëllëg doo ko xam mukk. Koo xam ne mboolem li muy wax xam nga ne dara du ci dëgg, te loo ko jox da koy moye ji Yàlla, te nga defe ne dana la yóbbu fenn. Fu mu lay yóbbu? Sëriñ bi bi mu fii ne, boo ko joxee xaalis mu ne la tegal foofe. Xanaa àdduna ku ci nekk faw njariñal xaalis faw nga soxla ko. Bi mu nekkee foo xam ne xaalis àggu fa nag, léegi nu ne xaalis a fi maye, te bi fi sëñ bi nekk xaalis mayewu ci woon. Kuñ ne xaalis la yóbbu ci Sëñ Tuuba, am fa Sëñ Tuuba du kenn. Léegi ku am xaalis nee nañ am nga Sëñ Tuuba, waaye bi mu fi nekk day alxuraan a ca daa maye ak jaamu Yàlla, waaye xaalis mus caa may kenn. Mboolem ku masaa bi wattu alxuraan, bindi kaamil, dem Sénégal, Mauritanie, ñépp ñëw nañ am Yàlla ci Sëñ Tuuba. Waaye boro booba day wutkati xaalis yépp day moom ña nga ca derrière, mënuñoo àgg ci moom ndax soxlawu leen. Léegi ku am xaalis nag ñu ne àgg nga ci Yàlla. Ah, déedéet, njuumte am na foofu. Kon nanu góorgóorlu, saa boroom fayagul sawara. La mu digle woon ci alquran dindeegu ca dara, ndigal ya soppeeku ko, tere ya soppeeku ko.
Te sëriñ bi dadaa wax sa borom day li mu wax ci Alxuraan bindut ku ko jaral far loola. Sëriñ Tuubaa daana wax lool. Sa borom li mu wax ci Alxuraan bindul ku ko jaral far loola. Nun nag nu dem ba ne sawara sax fay far na. Di taqal sëñ bi lu ne. Taalibe yi nan wattandiku. Nan wattandiku bu baax a baax. Tege fu nu war a tege. Adduna du mat, du matt bu ñuy sànni. Ndeke jekk it saxaaba yeeg yonente yépp it daanañu sàkku àdduna ngir lu ñu fegoo ba mën a jaamu Yàlla rekk la. Xalaalan tayiban, ku ne war na ko wuti. Waaye nag dugg ci nag, dudd ci nit ñi nag, moom lan war a baax. Xoolal bu delloo ci oqa. Sëriñ bi nee na ba mu leen di tagg nit Yàlla yi. Kaanu yaudduuna tarkal wirdi ma sibahin min alxalaali min asbaabil musibaat. Ñoom sëriñ su jëkk soosee dañ daa wax ne toog ba yàgg dog waxtu woo julliwut, jàngoo Alxuraan, sikkaroo, wala sa xalaalan tayiban nga lekk ca ba regg, ñooñee dañ daa wax loolu alkande la. Ase nag xalaalan tayiban nag fu nu ko mën a jële fii nu toll? Xalaalan tayiban fan lañ ko mën a jële noonu? Ku jógit nu def la wàlliyu. Moo ne sëñ bi de moom ñoom def wàlliyu gis nan ko. Arkaanu beyti jamii alqawmi arbaatun biha yuassasu bunyaanu alwilayaat, sumtun wa juucun tawilun baadahu saharun wa uslatun an suyuqin bil isaaraat. Am sëñ bi dafa soppi wax ji. Nee na néegu wilaaya ci ñeenti kën yi lay teg. Xiif, dëkk xiif, dëkk noppi, fanaanee julli, beru nit ñi doo jotee ñoom dara. Nee nag wilaaya de lee ko mën a fondement. Te ku jóg nag noonu nag nu def la wilaaya ak wali, wali yi jafe na. Bi may nekk got ak xabaan di fa jàngale ci boo léegi léegi mu jege 40 at. Xanaa bàyyeeguma sax ci jàngale noonu. Ma ñëw Cees ci bitig boo xam ne sëriñ bi dama daa wax nañu dem ñu di fa jël ab dund. Dund bi it boobu ay sumbul ak yu demee ni ki noonu rek. Ma ñëw, naar yi ne ma dafa am ci Cees day koo xam ne am na wàlliyu wu nekk ci gànnaar, nee na diw ci Kees wàlliyu la. Daan ko bëgg a siyaare, ñëwoon na ànd, ma ne leen du jërul may dem. Waaye dinaa leen wax, bu ngeen demee, la muy wax bu baree baati français wax leen ma, bu takkee montaru loxo wax leen ma. Ñu ñëw ne li muy dugal baati français ci waxam de bari na, li mu takk na it montaru loxo. Ma ne ko mën naa baax waaye du wàlliyu. Waxuma wàlliyu, dama waxuma baax. Ma ne ko mën naa baax waaye du wàlliyu. Naar yi dal ci sama kaw bu mette mette. Ma dem ba ay weer dellu si, naar yi songu ma ne ma waa ji du wàlliyu, ab tiriyan. Ne ma waaw, yaar yi nga wax, nees ci mën a xamee wàlliyu? Ma ne ko yaar yooyu ku baax mën na koo takk, waaye wàlliyu du ko def. Ma ne ko montar, képp ku ko takk bu loxo, dangaa jublu mu di la fàttali waxtu. Wàlliyu wërta sàggan ci jaamu Yàlla ba machine di ko fàttali ko naa ko jot na.
Bi ci tege, ma ne ko la ca tege, wala mu di ko takk ngir mu mel ni lam ci loxoom rafet, wala yu du bëgg àdduna. Ku baax nag di jaamu Yàlla moom mën na ko, waaye wali yu leneen la. Cëru wali moom ku ko yor doo tal yooyu, ndax yaay gën a farlu monta gën koo xam waxtu. Mu ne ma tubaab yi nag, ma ne ko tubaab yi nag nun ñëpp noo ngi koy làkk, man mi maa ngi koy làkk. Ba ma koy waxit maa ngi yor monta, wali yu laa ko wax. Ma ne ko tubaab yépp dañoo maase bañ sallallahu alayhi wa sallam, te ñoom ñoo wuutu sallallahu alayhi wa sallam ci diine ji. Ku wuutu nag sallallahu alayhi wa sallam doo bëgg nag ab noonam, te koy waxi waxam bëgg nga ko. Wali nag laa wax, bu fi kenn jóge defe ne dama dal ci montar wala dama dal ci tubaab yi, déedéet, man mii dama maa ngi làkk rek, xawma dara waaye damay jaxase rek, montar yi damay takk. Wali laa wax, wali lañ ma laajoon ma tontu ci wali. Li ci des nag moom nun ñëpp, ndax lii ma sol wali du ko sol, ñemewu. Kon nanu góorgóorlu bu baax a baax ci gëstu nag lii fi diine nekk ak fi nu nekk nun. Fi diine nekk bokkut ak nun fii nu nekk léegi. Ñu baal nu ak bu fekkee ne yow jàngoo fi nga joxe sa bopp, doo fa dem ba laaj Yàlla, doo gis ñu wax la dara ci Yàlla te jàngoo, da nga gindi ko. Ndax yow jàngoo fi ngay sukk ka raam, doo fa ñemee laaj Yàlla te diisu la ko fa wax, fooy gindi ko? Ah, te faaw nag da nga wéet ak Yàlla. Li kenn mënta waat, kenn mënu ko waat. Bàmmeel moom ku ne xam nga ne da nga ca tàbbi, man ngaa waat na nag dinaa fa fekk samay jëf, waaye mënulaa waat ne nag diw dana ma fa fekk. Loolu moom kenn mënu ko waat. Say jëf dana ma fekk da mën nga ko waat, waaye diw dana ma fekk moom mënoo ko waat. Ndax ki nga xam ne mën naa duggee ci bàmmeel, Xaadimul Mustafa, ku ne xam na ne ramm mi ngi ci loxoom, waaye kuy ñuy ku jara ramm, ku nekkut ca la la war di def la la neex, ndax Sëñ Tuubaa dana ca tàbbi. Ñun ñi ñëpp am na yoo xam ne loo xaritoo xaritoo nit ak loo ko bëgg-bëgg, am na tooñ yoo xam ne bu ko tooñee nga daw toog, doo ca dugg mukk. Te Sëñ Tuubaa boroom fulla la, digle tere nga sànni fële ndigal la, nekk ca tere ya ba rébbi li nga war a rébbi, Sëñ Tuubaa di la ko raxasal. Boroom fulla ak fayda la, boo sëggantu doo ko gis de. Kon nag Sëriñ Njuga, yéena ma woo, na ngeen xam ne foofu la nu toll léegi. Bu leen seex seexlu, bu leen doon it ay daanukat. Yaar yooyu lu ngeen ci def da ngeen ko réccu. Lekk ñaqi nit ñi te jotewu leen ak Sëñ Tuubaa dara, te jaamu ju leen Yàlla, bu ëllëgee te ñaq yooyu moom seen borom mayewu ko, dañu koy fayu ëllëg. Baax na, ma ne baax na, ban àgg ca pénc ma dana neex de, dana neex de. Ak daanukate it mooy lu la neex lu ne nga def ko ci ki ngeen ne sa taalibe, te nag lan nga defal Sëñ Tuubaa ba sañ loola. Cheikh Ibra Fall ku ne xam na ne sañ na lu ne.
Waaw, ndax defal na sëñ Tuubaa lii war a defal sëñ Tuubaa, defal na ko sëñ Tuubaa. Waaye yow mi deful loola, sañoo dara. Yow mi deful dara, sañoo dara. Dara ngeen jëf. Na ngeen góorgóorlu bu baax, tege fi ngeen xam ne ku fi tege dem. Boo jaaree Njaaréem, xoolal jumaa ja bi fi Sëriñ Tuubaa di nekk, ndax néegi Sëñ Tuubaa gis ngeen ko Njaaréem? Néegub Yàlla gisu leen ko Njaaréem? Kookee da doon jaamu Yàlla nekk ja. Te boobee kat tabax xew na, waaye biiri gang moroomam te tegalewu ko. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñaari kuréel dafa ñëw ci ñoom. Ñii ne ko ndax waliyu am na? Mu ne waaw. Ñu ne ko nun koy xamee? Mu ne leen koo xam ne kii boo taseeg moom sa xel dem ca Yàlla, mooy kuy jaamu Yàlla te di ko digle. Ñeneen ñëw ne ko ndax waliyu am na? Mu ne waaw. Mu ne nis koy xamee? Mu ne ku tegalewut birig ak moroomam, ku dul tabax, mooy ku bëggul àdduna. Ah, addis la de. Abu Naim de moo ko génne ci Xilyatul Awliya, demal danga ko fa fekk. Sëriñ Tuubaa birig ak moroomam tegalewu. Te bu leen defee ne booba tabax daa xewul woon, jumaa ji, jumaa Njaaréem tabaxu ko. Ku gisul tabaxam, kookay Sëñ Tuubaa tabaxut de. Te mbooleem jamonom ku ko tàggu tabax tere na la, ne leen xaju. Dafa masa woo sëñ Mat Jaw Faxa, ne ko Mat Jaw kat, li ngeen may yéem ci yett yi laa ko amee. Mu ne ko yett yooyu yana Mbàkke? Mu ne ko sa Borom di lu mu digle maa nga ca. Mu daal di rëdd fa ne ko wow de noo ngi ciy dàqeek yow. Mu ne ko sa Borom de lu mu tere banaa ko. Mu ne ko wow yi de noo ngi ciy dàqeek yow. Mu ne ko Mat Jaw, sa Borom lu mu def neex na ma. Mu ne tekk ba yàgg, mu ne ko wow de moom bàyyee nan ko, mën na noo naqari de nu muñ ko, waaye mu neex nu nag moom dunu ko def. Kon de foofu nga nu mane, kon de foofu nga nu mane. Loolee dëppoog ni mu bañe woon aw tagg, naar yi ku ne tagg na ko. Ibnu Aynayni nee na ko lim laa takunu nabiyan xumma mab'asuhu. Yow tee nga woote ab yonent nga, sa waxtu agsi na. Mu ne ko atrayta, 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 ëppal nga, ëppal nga, ëppal nga, duma yonent. Seex Sidiya lu ne tagg na ko sëriñ bi, ne wa ma aybuhu illa ibadatu rabbihi wa naf'ul wara fi subhihi wa masaihi. Sëriñ Tuubaa day ayibam mooy kuy sax ci jaamu Yàlla la faw, te lu mu am jox ko bindeef yi. Sëriñ Tuubaa day boo amee ayib, looluy ayib. Sëñ bi ne cell, waaye bam ne yarda isa jaratil umuuru musalliman ilman bi anna ilahahu ajraha. Jëmm ngi jéeg joo xam ne lu am neex na ko, ndax nee na lu am Yàlla du keneen. Sëriñ bi nag gees ne madaxani, tagg na ma léegi de. Loolu sëñ bi ne madaxani, tagg na ma de. Lu am xam na ne Yàlla. Looloo tax mu ne ci taalifam yu bare bare, rawatina Tasawudu Sixaar, nga xam ne yéen ñëpp gis ngeen ko, laysa yakunu fi jamii al aalamin muathirun fi asarin maasal yaqin. Taalibe yi, na ngeen xam ne bindeef yi kenn ku ci man dara amul. Loo seen Yàlla, loo defe ne nit a ko def, mbindeef a ko def, mbindeef def ko, Yàllaa ko def. Nanu xool ci ñaari majsoob yi Dafa am benn macco bu dugg saxaar di wàcc cib gaar, fekk fa yeneeni macco, meneen macco di ko teeru. Bi muy wàcc ci gaar bi nag, alkaati dóor ko. Bi muy wàcc ci saxaar, alkaati dóor ko. Bi ñu génnee nag, ñu daronte, mu ne ko: "Kañ nga gëj a gis sa borom?" Mu ne ko: "Léegi kat la ma doon dóor ci gaar bi." Jàpp ne ab alkaati koy dóor moom, ndax nee na lu am Yàlla. Mooy ko léegi la ma doon dóor ci gaar bi. Foofu lañu war a nekk. Gëm Yàlla it, noonu delluwaat ci nit ñu baax ñi. Dafa am nitu Yàlla ku romb kuy nodd ne: "Allahu akbar,
Allahu akbar." Mu teg ca wax ju métte métte, ne ko: "Waxoo dëgg de, waxoo dëgg de." Ñu ne waa ji murtad na. Ñu daal di yónni ci sultaan, sultaanul mu'miniina bi ñëw, ñu andi ko. Ñu ne kii de dafa romb kuy nodd, mu naa ko: "Waxoo dëgg." Mu ne ko: "Yow yaa wax loolu?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Yow yoon rey na la." Mu ne ko: "Allahu akbar waxuma ko, moom mii daa wax lu mu gëmut." Mu ne ko: "Waxoo dëgg." Làmmiñam da ko wax, waaye fi mu ne xolam jàpp ne loolu daan ne leen loolu xajut ci suuf. Ne ko: "Boole maa ñoom, man ma dem noddi ca soroor ba." Mu boole ko ko ni ndeke mu yëg ba ca kaw ne: "Allahu akbar." Mu ànd ak soroor ba daanu fi suuf. Mu ne ko: "Noonu naa la woon ak tabax attanut allahu akbar." Foofu la Yàlla nekk. Nañ góorgóorlu bu baax te dellu ci gëm Yàlla te tege ci aw yoon te topp Sëriñ Tuuba bu baax a baax a baax. Sëriñ bi kat nee na: "Kullu muridin bi yeloosu yas'adu." Képp ku ànd ak man da nga texe, mooy ku ma roy. Sëriñ bi fi nekk nii, Seex Saalihu Mbàkke, mas na maa dégg bu yàggan, mu ne ma sëriñ bi day dadaa wax léeg-léeg fere yi ku ma ne dann ci jaamu Yàlla gi ba àgg ci kaw tund wi, ba nekk ci kaw tund wi, àggale ko ci xur wi képp des, maanaam ma àggale ko ci Yàlla des, ma ne ci yeex ci poñetu mu àdduna sànni ko muy seexal, mu nekk cay xab ba ma geesoo duutuma ko gis, mu ànd ak ñooña demu yoonam, duutuma xam ci moom dara. Lii la sëñ Saliou mi wax na ma. Te nun defe nañ ne fi mu ne ku donga topp rek tàmbali ngay xoogu defe ne yaa gën ñëm mook ngay jay rek ngeen a jëm fenn. Xamoo loo reere, xamu ko fu ngeen di jëm fu dul ci toska rek. Yooyu nan ko baax. Ku ne na ko na tal boppam. Sëriñ Mbàkke Madina radiyallahu anhu nee nañ dafa amoon taalibeem bu ñëw jébbalu ci moom. Bég taalibeem bu am ku jébbalu ci moom, mu ñëw fi moom di bég lool. Sëriñ bi ne ko: "Moo sa mbég mi lu ko waral?" Mu ne ko: "Sëñ bi de man tey jii daa am ku jébbalu ci man." Mu ne tekk ba yàgg, mu ne ko: "Ah, kon de xamoo lam def ci yow. Yàlla ni mu toll, ku ko xool ba ragal ko, ne la cas ne la dégg dégg doxale naa la sama digg ak Yàlla te tiitoo, yow de dafay naa xamoo lim def ci yow. Boo ko xamoon de jooy ngay def, waaye doo bég ci loolu." Noonu góorgóorlu bu baax te wattandiku nag tooñ. Ku ne na wattandiku tooñ boroomam, lépp lu Yàlla tere bu ca def dara. Ndigal yi nag doonte le da ngay jalgati, jalgati ndigal sax moo gën jalgati ak te. Te naqari naa dégg, waaye nan ko misaal fii. Ñaari fonctionnaire a ngi nii, kii ñu jox ko kees, kii ñu jox ko kees. Respecté waxtu mooy ndigal, mooy xëy ak a gont. Mi ngi xëy ak a gont waxtu wu ne, waaye mi ngi lekk kees gi. Mi ngi def ndigal, mooy xëy gi gont gi, waaye mi ngi def tere, mi ngi lekk kees gi. Bés bu ñu seetee kees gi, fekk kees gi jeex, ndax respecté waxtu ndigal li dana ko musal?
Faw ñu tëj ko. Kii du laal dara ci keesam, waaye léeg-léeg mu am weer du jaar ci bureau bi. Bis ko seetee ma manquéwul ab dërëm, ndax ñàkk gaa respecté waxtu dana tax ñu tëj ko. Bàyyi tere noonu la ware. Nanu góorgóorlu ba ci Limaamu Xasaali yi nee na ndigal ak tere bu fekkee ne dañoo jafe ci yow, sag yaafus na nekk ci ca ndigal la, sàggane ndigal moo gën nag defuk tere. Defuk tere moom tey def ndigal mi ngi mel ne sangu ba set ba toilette defe ne yaa ci ne, demaat ci sën ba xalamu ca delluwaat, dana daq, dana tax nga tax set, doo set mukk. Te tooñ suñ borom nag li muy rëy rëy rëy, tooñ sa moroom a ko yées nag, ndax suñ borom moom soxla luñ dara. Yowmal qiyaama kii poñe la ne la fay ma, yow it nga gis ko la ameel nga poñe ko, ndax da nga ko jéggal? Ñëpp ñun ñëppay lott bu boobaa. Yoral sa borom mi nga xam ne nag mën nga ko ne baal ma mu baal la, mën nga am ku la tinu, ndax foofu yi ak sëriñ na xam ngeen nan lay tinoo foofa. Sëriñ bi leeral nanu ko. Wa yaqa alqisaasu bayna jamma wa bayna qarna li adlin samma. Foofee bis pénc dañuy andi jur gi, bàyyi ma yi, béjjén daa daan ña amuti béjjén, ñu fab seen béjjén yooye saxal ko ñooñu ne leen fayu leen. Nee na maanduk sun borom moo nekk na ndegam bàyyi ma yi rek la ñuy fayanteel asan ak nun. Looloo tax tooñ sa moroom ko ne war na koy wattandiku. Képp koo xam ne tooñ nga sa moroom, na nga ko gaaw jéggulu, moo gën gàcce ak àllaaxira. Te foofee ramu muy mu di yonent muy wàlliyu, sëriñ bi mas na ko leeral. Dafa mas a génn ci njaareem, am benn saalum saalum bu fa ñëw nuyu ko ci biir mbooloo mi, ne ko man de Mbàkke damay ñaan mucc ci am ramm. Ñëpp daal seeni nopp tiit. Sëñ bi ne leen ah, na ngeen leen déglu, bu ngeen leen gisee kat da ngeen leen di tegi dox, waaye bu ñu waxee waxi nit la ñuy wax de, waxi nit la wax de. Xam ngeen am rammoo? Ñu ne ko déedéet. Mu ne laaj te ngeen ma ko laaj. Ñu ne ko buñ ci amee ndigal. Mu ne am, jox naa leen ndigal. Ñu ne ko Mbàkke lu dim ramm? Mu ne mi ngi mel ni mbooloo mu toog, nit ñëw ne ci yëpp poñe ca nit, ñu ne bako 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 tinnu tinnu. Mu ne dama ameel bor. Ñu ne ko ñaata la? Bu tuddee lu ñu am te ñu man ko ko fayal, waa ji mucc. Bu tuddee lu ñu amul, waaja du mucc. Buñ ko amee te nanguwuñ ko ko fayal, du sax waajee mucc. Noonu képp la dem. Sa sëriñ fam lay mënale yawmal qiyaama say bor sa digganteeg say morom dala koy fayal, te fayal ñëpp jafe na. Kon noonu góorgóorlu bu baax ba nee ñu wax, waaye lu jóg rek nga yan ko ka nga àndal, nan ko ba, nan ko ba bu baax a baax te tege fi ñu war a tege. Li ci tege futtiku nag liggéey. Yéen waa sirkul jawaaxir, àdduna ku ci bëgg a mucc da ngay futtikuy liggéey te bañ a yàq. Képp ku dul liggéey, waxtu wu ne yaa ngi ci lu yées liggéey. Ku liggéey du tedd, du tedd, du tekki mukk. Kuy liggéey te yàq yi du tekki mukk. Kazalika alaxira, ku jaamuwut Yàlla du fa am dara, kuy jaamu Yàlla yi te di ko moy doo fa am dara. Kon waa sirkul jawaahir, na ngeen futtiku liggéey, bu kenn xeeb dara. Dontalee genn almen nga yor ci mbedd yi, yàggala jaay bu jaree leeg boo ko dee bët bu set genn lee nga am yaar di dajale. Bu ko yor nag Romb ku takk fee rajoom rek nga yooxu sànni ko la nga negoon mu jariñoo ko, yow nga génn dootoo am dara. Yooyu yëpp bu ci dugg, del yor ak a denc rek. Boo gisee ko jara jox ak sa sëriñ nga siyaare ko jox ko la nga war a jox. Mbokkum jullit mu lor te nga war koo dimbali, boo ko gisee defal la nga man. Bala ngaa mën a dimbali da ngay futti ko liggéey. Ku futti ko liggéey du dimbali mukk, te lépp loo xamee ni lii mbañum rus waru koo def ma ngi koy def. Kon mboolem gone yi futti ko leen liggéey. Bu leen defe ne topp ci politicien dana leen may dara, topp ci sëriñ di wax lu du noona du la may dara. Futti ko liggéey di jox sa sëriñ, loolaa lay may. Nit àdduna yi lañ bëgg koo ci àndal la koy fal, boo ko defee ba noppi demal liggéey bu fa nekkee soow, soo fa nekkee soow it day jariñu, waaye yow doo jariñu mukk. Na ngeen góorgóorlu bu baax te dégg ndigal yi te jàpp ko te wattandi ko coow. Mu muñal mujjale wax ji nag ci nan wattandiku delluwaat lii nuy taqal Sëriñ Tuubaa, nan ko ba, nan ko ba bu baax. Xoolal nun mboolem lu Sëriñ Tuubaa tere ñette nekk ñëpp maate na Sëriñ Tuubaa nga leen di jàppale. Course yi fas yi nee nañ sëñ bee ko yor, lamb yi sëñ bi bëri, football bi sëñ bi fël. Ay nan wattandiku, nan wattandiku. Rasulaay kenn tudd ko ci loolu, ñu baax ñi kenn tudd leen ca loola. Noon murid yu nuy til tili rek mooy son waa ji yeesut kenn. Nañu ñoo ngi leen seeni sëriñ ba duñ leen tudd ci caaxaan, nu wàññi ko nag noonu sunu sëriñ lu jóg nu tudd ko ci. Fayunu ko de naar ba de, fayunu ko xorom sa. Haqiqatul abas kullu laa'ibi qad mana'at minhu sari'atu nabi. Yow mi may laaj ko mu man di doon sariya tere na ko. Sunu waa ji nan lay waxe noonu ci Jawharu Nafis ba noppi daw ca course ya, nekk ca course ya di làbbali fas ya, nekk ca mëri làmb ya di leen gembaka daan bëreen, nekk ca football ya di ko sànni. Ay fu nu jëm? Ay kooku ni mu tedde woon, xool leen ni mu meloon. Te noonu déggunu benn tarixa di tudd seen kilifa. Te sunu borom bi muy tagg gaayam yu baax ya àgg na ci ne wa isaa marro bi laxwi marro kirama, bu ñu masaa romb am po ñu romb romb kiram, sakk seeni nopp naa laa ilaha illallah, seen xol ñu jëme ko ci Yàlla ba jàll ndax bañ a doon ca loolee dara. Noonu nag tey jii fa tubaab yi daje la ñu fay def, Sëñ Tuubaa dem fa di fa bokk ak ñoom ak di ca dimbale, fa yu nu ko xorom sa de. Nan wattandiku loolu, te bu murid yépp maase woon dindi loolu dana dañ. Waaye lu jóg lu jóg ku nekk xaatar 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 na nangam nangam yu kenn xamul yoo xam ne tegewul fenn, nan ko teg. Te noonu gis nañu suhuru l'islam film yooyu nga xam ne bu yàggan te bañ ca génne ñu ne ab saxaaba da caa génne Seydina Omar, mbooleem aalamul islam bépp cinéma yëpp dañ koo toj, ñu ne kenn waru leen a génn. Mooy Sëñ Tuubaa di yeesu kenn, foofu lan ko waroon a teg, foofu lan ko waroon a teg. Mas na maa dem benn yoon laa dem ci ñaari rakkaay Ndar ya tasanteeg ñu ne feetar bi dañ koo bëgg fi mu nekk ñu tudde ko Sëñ Tuubaa, ñu ne dañ koy toj, ma war dàq taalibe yi ne leen Waa ji, li ngeen di wax ñaaw na di. Ku bon kii da ngeen a war ne kay nees ko tuddee Ngalel wala Belees, waaye dañoo bëgg a tudde barab bi Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa kay nañ ko tuddee université wala ja wala jumaaya. Waaye ku bon kii fii mu nekk, ñam àndaloon la est ko war a tudde. Bàyyi leen Sëñ Tuubaa mi ngeen di woyofal. Ñu delluwaat gannaaw foofu nag fi lan nekk. Ngeen baal ma ak Serigne Ndiouga Dieng, yaag sa mas, yaag sa daayira ak mboolem ñi fi toog yépp. Maa ngi leen di sant, maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di balu àq it. Waaye dama bëgg nun ñëpp rek, nun taalibe yi, nu waññu ko waat nag, jaajaat suñ bopp, tege fi nga xam ne war nañu faa tege. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Alhamdulillah.